Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ndaxte xam ngeen ne opposant bi du Ousmane Sonko bi nga xam ne am na ay procès yu bëri yi nga xam ne mu ngi koy xaar, te xam ngeen ne élection présidentielle yi yàggatul dara, ndaxte candidat yi nga xam ne ñu ngi jongante ñoom daanaka bouclé nañ seen i parrainage ba noppi, ba ñenn ñi dem nañ caisse de dépôt et de consignation pour déposer fa lii nga xam ne mooy seen caution. Waaye sur le 12 lañ wax ne lay amaat procès jëm ci lii nga xam ne état du Sénégal ba mu yónnee agent judiciaire de l'État dafa attaqué woon décision bii nga xam ne juge Faye bi jëloon na ko pour wax ne nañ delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Loolu nag le 12 lañ koy àtte, mais xam ngeen ne bu ñu ko àttee le 12 bii nii di mun na demaat lu ñuy wax cour suprême. Mais bu fekkee ne soit joxaat nañ ndam Ousmane Sonko wala ñu xañ ko ndam, loolu aussi cour suprême lay mujjee waatee. Mu nekk nag benn gain de temps bi nga xam ne wala perte de temps bi nga xam ne opposant bi dina ko am lool ci moom mi nga xam ne mu ngi ut ay pexe bu mag ay ñoñam ginnaaw bu mu yónnee Bassirou Diomaye Faye ñu defal ko parrainage citoyen. Waaye lii nga xam ne moo koy xaar jeexagul, ndaxte am na beneen procès bi nga xam ne positionné nañ ko ba noppi, mooy bu nga xam ne mooy procès en diffamation bi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Boobu de source sûre wax nañu ne aussi yëpp yemb na. Xam naa nag pour bañ embouteillage di am, parce que benn nit mënoo ko topp ci tribunaux sénégalais yi ci ay même procès. Xam naa bu fekkee ne ñii nga xam ne ñoom lay jàmmar lool gis nañ ne am na décision bu ko favorable, mën nañ réactiver ci saa si, mooy maanaam répit fii ba élection présidentielle dem. Opposant bi di Ousmane Sonko du am répit jëm ci wàllu bokkam ci élection yi, ndaxte sàkkutee fi ñi fi nekk mooy wax nañ ko mu leer, bëgguñu mu bokk, te moom ak ay ñoonam yëpp kenn warul bokk. Ci diggante bi nag jox nañ askan bi benn yax bu ñuy séccu, mooy maanaam financement yi nga xam ne nee nañ waa Qatar ñoo ko jox Ousmane Sonko, ñii di wax ne 10 millions de dollars la. Léegi nag loolu nag mooy wane ne fii nga xam ne fa la élection yi jëm, foofu la ñuy xamee génie politique des uns et des autres. Ñii ñoom seen carte leer na ba noppi, mooy maanaam fexe ba du bokk, ba dossier yi nga xam ne moo tegu ci ndoddam yépp moom ñu am ñette yi nga xam ne identifié nañ ko, mooy bu Adji Sarr, bu Mame Mbaye Niang ak yeneen yi nga xam ne sax kenn entendre ko si. Loolu yëpp pouvoir mu ngi koy téye pour fexe ci bi ñuy xool nag ci yeneen démocratie yi comme bu réewum Amérique. Gis ngeen ne Donald Trump am nay procès yu bëri yu tegu si ndoddam moom tamit, procès yi ni mu bëri sax mais teewu ko, mu ngi campagne tranquillement, di mën ay activité dem tranquillement. Donc gis ngeen ne démocratie yi moo xam Amérique la, moo xam Europe la, moo xam Afrique la, nañ koy interpréter dafay wute saa su nekk. Te loolu aussi dafay jox ñii nga xam ne ñooy faral autocratique yi di wax ne nekkoon régime autocratique sax moo gën, ndaxte lu ñuy dund fii daanaka moom la régime autocratique di dund ci seeni réew. Donc gis ngeen ne lii nga xam ne moom lañ jëm ci opposant bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, moom pareegul, mooy maanaam le 12 dina am layoo, te le 12 soo matul nañ ko enchaîner beneen, mooy maanaam ça dépendra lan la juge di décider. Bu fekkee ne dañ koo jox faveur boobu du jeex, ndaxte dina demaat cour suprême, bu jógee cour suprême dina amaat yeneen procès yi nga xam ne ñu ngi koy xaar. Léegi nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen dirigeant bii di Kim Jong Un nga xam ne moom daanaka wax naa leen ne àddunam yépp pare na pour jongante, ndaxte réewam yépp la tënk jëm ci préparer askanam jëm ci wàllu guerre. Waaye daf barki démb dafa def benn mbir bi nga xam ne moo yëm ñu bëri, ndaxte dafa toog invité ay soxna yu ndaw Corée du Nord, muy jooy ay jooy yu metti pour wax ne di sàkku si jigéen ñi nga xam ne ñooy yeewoo Corée du Nord pour ñu yokk seen njureel, mooy maanaam yokk askanu Nord Corée, ndaxte gis na ne askan bi néew na loolu, te bu ñu amul ay ndaw yi nga xam ne juddu nañ pour ñu maintenir wala pour lii nga xam ne moom la ñuy sàkku jëm ci aar seen réew, duñ ko mën a matale. Loolu nag moo tax mu versé ay rongoñ yi nga xam ne daanaka jigéen ñi teewoon mbootaay ba ñëpp àndoon ak moom maase di jooy pour wax ne lii nga xam ne ñoom ñooy jigéenu Corée du Nord nañ def seen kenn kattan ba yokkaat njureel yi. Xam nga ci beneen wàll bi aussi kii di Vladimir Poutine tamit wax na li mel, sàkku na ci lii nga xam ne mooy askanu fédération de Russie yëpp, moom adressé wu jigéen yi kese, waaye askan bi la adressé wu, nee nañ delluwaat mbuum sa mboy mboy ko, mooy maanaam fexe ba lii nga xam ne mooy fédération de Russie amaat ay njaboot yi nga xam ne moom lañ ko xam ne woon, mooy maanaam ay famille élargie, ba nga xam ne ñoom tamit seen effort de guerre dinañ ko mën a matale. Xam ngeen ne Chine dafa defoon politique de l'enfant unique, mooy maanaam ne comme ñoom dañoo bëri, mu def politique de l'enfant unique. Politique de l'enfant unique boobu nag dafa déséquilibré Lii nga xam ne mooy démographie chinoise bi, ndaxte ñu bëri dañ daan taamu góor, mooy maanaam képp ki nga xam ne boo ëmbee da nga gis ne jigéen la, da nga koy avorter pour tànn góor. Ñu dem ba ñu gis ne góor yi ñoo ëpp fuuf jigéen yi, muy indi encore beneen dysfonctionnement, parce que Yàlla nu mu mooñee àdduna bi, loo ci laal lu nekk rek da nga koy dérégler. Mu ngi mel ni dérèglement climatique bii nga xam ne loxo nit moo ci dugg, moo tax ba lépp li nga xam ne dafay jëm ci aar jaww ji kenn mënu see déggoo ngi. Ndax gis ngeen ne li nga xam ne moo xew Qatar jëm ci nu ñuy fexe ba wàññi li nga xam ne mooy li ñuy wax énergie fossile, mooy lépp li nga xam ne gaz la, pétrole la, te muy jóge ci suuf seeg charbon, ñu xool nu ñu koy réduire. Waaye déggoo mënu cee am, ndaxte ba tey si ngoon lobby bii nga xam ne moo yore pétrole beeg gaz bi dafa am doole ci àdduna bi, ndaxte wax nañ ne lu mat ay 2000 lobbies yi nga xam ne ci wàllu pétrole la ñuy yëngatu ñu ngi foofu noonu. Te gis ngeen Afrique dund na phénomène climatique yu jéggi dayoo, te réew yi ko dund, Somalie bokk na ci, Kenya bokk na ci, ak beneen réew Afrique yi nga xam ne daanaka ay limu doomu aadama yu bëri faatu nañ ci. Te xam ngeen ne Afrique amul jumtukaay xarala yi nga xam ne wala ay matériel logistique yi nga xam ne mën na ko may catastrophe yu mel noonu bu amee muy mën a aar askanam, di mën a déblayer suuf yi, di mën a defar yi ni mel. Autres occidentaux yi nga xam ne ñoom catastrophe lu mu rëy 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 bu jàllee rek ñoom mën nañ fexewaat ba delloowaat lépp la mu nekkoon, mooy maanaam fexewaat ba fleuve yi delluwaat seen nii, parce que am nañ jumtukaay xarala yi, am nañ matériel. Waaye yenn catastrophe yi bu amee Afrique, lii nga xam ne mooy dal africain yi mooy maanaam logistique, parce que yéen gis ngeen ne lakk yi métti yi am fii sax yu bëri pour ñu fay ko problème la. Pétrole bu fi tàkkee wala gaz tàkk fi, ñun amuñu jumtukaay yi nga xam ne mën nañ ko koo fayee. Gis ngeen toolu pétrole gaz bi tàkkoon fii ci réewum Sénégal, def na ay weer di tàkk, ay experts ñoo jógee bitim réew pour ñoo fexe xool nu ñuy fayee loolu mel. Loolu mooy maanaam ñun suñu niveau de développement eggul fenn fi nga xam ne dinañ mën a aar suñu bopp ci lu bëree bëri bëri. Léegi nag pour ñëw ci actualité géopolitique mondiale bi, xam nga wax naa leen ci bi may tàmbali ne leen am na réew yi nga xam ne ñu ngi doon jàmmarloo, ñu ngi sàkku léegi jàmm ji. Te dama siy njëkkee ñaari réew la, mooy Arménie ak Azerbaïdjan. Ñoom waxtaan nañ ci Genève pour xool ginnaaw bu ñu laalee ay laal yu méttee métti métti nga xam ne ay limu bakkan yu bëri fàttu na ci, rawatina ci Azerbaïdjan ak Baku. Ñoom dañoo décider def jàmm seen diggante, mooy maanaam fexe ba ñu ñoŋal seen déggoo. Te dina tàmbali par li ñuy wax échange de prisonniers, dina tàmbali aussi lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu koom-koom, ñu xool nañuy ubbeewaatee frontières yi, ubbi yoon yi, lëkkaloo ci wàllu frontière. Mu nekk lii nga xam ne kii nga xam ne mooy Aliyev ak Nikol Pachinian déggoo nañ ci, waxtaan nañ ci, xool léegi ñoom nan la ñuy def ba wéer ngànnaay yi, teg waxtaan, def lu ñuy wax dialogue. Te dialogue boobu moo leen lëkkale ca Genève ba ñoom ñu ngi ci wut tànku mu nekk li nga xam ne nouvelle bu neex la, bokk ci liy wàññi tension mondiale bi. Keneen ki nga xam ne aussi dox na tànku jàmm mooy Recep Tayyip Erdogan bi nga xam ne moo sol dàllam dem ba ca Grèce bi nga xam ne ci fi ñuy wax mer Égée xaw nañ faa laale ay menaces, ay wax yu ñagas, ay saagante ci ay koom-koom yi nga xam ne am na ci mer Égée, rawatina ay gaz wala ay pétrole yi nga xam ne ñoom pare woon nañ pour laalante, mooy maanaam pour xeex xeex yu méttee métti. Waaye Recep Tayyip Erdogan nee na amul dara li nga xam ne day dox ci diggante réewum Turquie réewum Grèce li nga xam ne mënuñu koo waxtaanee. Ba moom ci boppam moo sol dàllam dem ba ca Grèce waxtaan ak président grec bi, ñu xool ñoom tamit lañuy dégg ci ay mbir yu bëree bëri. Ginnaaw lu bëri li nga xam ne wute na leen jëm ci wàllu géopolitique, jëm ci wàllu frontière, jëm ci géej gi ak ay îles yi nga xam ne ñu ngi koy xëccoo, ñoom tam jël nañ décision fexe ba waxtaan dox seen diggante. Mu nekk ñaar li xibaar yi nga xam ne daanaka dina apaiser tout climat géopolitique mondial bi. Leneen li nga xam ne aussi wax na ko jëm ci wàllu Suède bi nga xam ne dafa bëgg bokk OTAN, nee na américains yi xam nañ lañ la war a def pour Suède mën a bokk OTAN, mooy maanaam F-16 yi nga xam ne yàgg nañ koo laaj réewum Amérique, yu yët leen ko. Bu boobaa ñoom dinañ fexe def seen kéem kattan ba blocus bii nga xam ne wala veto bii nga xam ne doon nañ ko ci bokkum OTAN bu Suède ñu lever ko. Leneen li nga xam ne aussi moo tax a jëkk Recep Tayyip Erdogan, ndaxte temps yi koom-koom dafa am solo, mooy maanaam sàkkuteef bi nga xam ne yàgg na ko def pour bokk fii nga xam ne mooy Union européenne, moo taxoon mu dem Grèce pour xool aussi, parce que Grèce defoon na veto pour bañ, ginnaaw bu ñu amee ay jàmmarloo, pour bañ lii di Turquie bokk fii nga xam ne mooy Union européenne. Gis ngeen ne donc koom-koom bu soxlaa daanaka ñu bëri dañuy wéeraat seen ngànnaay, ndaxte koom-koom mooy tax ba njiitu réew yi mën a am jàmm. Ndaxte réew yi nga xam ne seen askan dañoo nekk ci fitna wala dañoo nekk ci njàqare, ñooñu tant que ñoom nekkuñu ci koom-koom, boo na def yenn guerre yi du mën a sotti, wala leneen li nga xam ne da nga koy def yow boo matul sa kaw lay këpp. Léegi nag soo bëggee ay yenn décision di valable, mooy maanaam fexeel ba askan bi am lu mu bëgg ci wàllu koom-koom, mooy maanaam lekk ba suur, mën a faju, mën a am yenn niveau de vie. Bu boobaa da nga mën a say politique. Waaye bu fekkee loolu antu nga bëgg a teg yenn politique yoo xam ne guerre lay doon, sa kaw lay këpp. Seen xarit la woon Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.